Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Bu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am àjjuma ju jot wala bët bu set rek ci waxtu wi. Ba tey rek ñi ngi ci daaraay démb yi jur daaraay tay yi. Tànn nañ benn daara tabaarakallaahu ca Kër Masaar, tànn fa benn ndongo boo xam ne mi ngi tudd Mouhamed Diop, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Mouhamed, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ما عليك من حسابهم من شيء، من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallahu, maasha Allah. Jërëjëf Mouhamed Aliou Mouhamed Diop ci ayaat yu am solo yi ñu jàngal ak njàng mu rafet mi ngi ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, yal na ko wàccee ci say waajur, yal na ko Yàlla wàccee ci kër gi di Wal Fajri, xaasal ci borom kër gu tedd ga Seydi Mouhamadul Amin Niass, wàccee ko ci njabootam gi mu fi bàyyi, doore ci Cheikh Mouhamadul Hafiz, waaye wàccee ko ci timit njabootam gi yëpp ba ci ki gën a tuuti, donte ku tuuti amu ci, waaye wàccee ko ci njaboot ak personnel Wal Fajri gi ci seen liggéey bu rafet bi ñu liggéeyee, ñëpp bég ci askan wi yëpp gis ci seen bopp. Yal na Yàlla dëgëral leen te dolli leen te dooleel leen bi barakati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayaat yi mu doon jàng, wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu, Yàlla nga ko wàccee ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax mu wàccee ko? Musrikuuna yi dañ ko waxoon ne ko ñun de bëgg nañoo dugg ci sa diine ji, waaye faw nga beral ñu suñu jotaaya bopp boo xam ne duñ ko bokk ak sa gaayu ñàkk ñii. Manta nekk ñun ñi nekk ay milliardaire, am ci suñ biir ay millionnaire, askan wu rëy wi ñu bokk, nga ñuy jaxaseeg sa gaay yi nga xam ne ay doxandéem lañ, ku mel ni Bilaal, ku mel ni Amar ibnu Yaasir, ku mel ni Aflax, ku mel ni Suhaybu, nga xam ne buñ añee duñu reer, ñii buñ reeree duñu ndékki, mënuñoo bokk ak ñoom benn jotaay. Ndax kat dërëm ak dërëm a mën a ànd. Ñoom ñii ay dërëm lañ, boole leen comme da ngay verser ca banque ba, ñun ay 10 000 lañ, jëlal 10 000 yi nga classé ko. Xam naa ñuy verser ci banque ba xam nañ ca dara. Bu ñu ne dërëm ak dërëm a mën a ànd moom, bala nga koo dégg rek ngay dem ci banque ba di verser. Boo jaxasee sa 5 000 yaag 10 000 yaag 1000 francs yaag 500 ya, bu ñu ñëwee ñoom 500 yëpp la ñuy ramassé mu nekk benn, 1000 francs yëpp ñu ramassé ko mu nekk benn, 2000 yëpp ñu ramassé ko mu nekk benn, 5000 yi noona, 10 000 francs yi tamit noona. Ñoom nag ñu ne ko ñun mënuñoo togg ak ñu benn jotaay. Yonentu bi xiram ci bëgg nit ñi dugg ci diine ji yóbboo woon na ko ba mu jël Omar ibnu Xataab ne ko kon nag defaral liste bi, ma leen di may seen jotaayu bopp, bu ëllëgee ma may ñii seen jotaayu bopp. Te dara taxut mu hittewoo woon ko lu dul xir gu jéggi dayo ci bëgg gaa yi dugg ci diine ji. Yàlla ne ko man li xew xam naa ko, te yow li xew nekk li nar a xew xamuloo ko, même boo ko defoon duñ gëm. Kon nag bul négliger mukk ñi nga am ngir ñi nga amagut. Ñii li ñuy laaj yépp boo leen ko joxoon du tax ñi gëm la, te ñii laajuñ la dara, amul benn preuve buñ la laaj te ñëw nañ gëm ba pare. Waaye kon bul négliger ñi nga am ngir ñi nga amagut. Loolu nag bu ko Yàlla wàccee ci yonantu bii, waaye yonantu bi mat na, dafa ko jëmale ca képp kuy xoote xoo diine ci gannaaw yonantu bi rek, koo mën a doon ne ab sëriñ laa, ab borom xam-xam laa, Yàlla wan la ne la xemaleel sa taalibe yi am ak ñi ñàkk. Waaye bul ñëw bu ñu am ñi ñëwee nga tëjoog ñoom, jox leen lekk ya gën a baax, teg leen fauteuil ya gën a kawe, ñu ñàkk ñi te ëpp ñi pas-pas 100 000 yoon, bu ñëwee sama naam duñ la mën a gis. Xam nga loolu bëri na, loolu daf koy jàngale ci noonu. Xam nga bëri na koo xam ne mën naa ñëw fi nga toog gis sëriñ bi jox ko 2 millions, waaye cay 2 millions am yooya mbaa 3 millions am yooya, boo demee laxas na ca lu mën a laqarti lu mat 40 millions, ndax bu duggee ci ak garaawaal yi.
Bëgg na maanaam intervention, bëgg na, bëgg na, bëgg na, bëgg na. Kii nag kon ñëw jox la 100 francs yoo xam ne pas-pas bu laab, bu sell, bu dëggu moo ko joxe. Waaye kon boo yëkkati sax kee nga war a gën a yëkkati. Te nag li coow liy bari bari kat, ñii ñëw joxe alal ju bari ji ak ñii ñëw joxe lu tuuti li, buñ demee ba guddi jot, ña xamutoon addiya mbaa borom addiya yu tuuti yi rek ñooy fanaan ca tànt ba. Waaye ña joxe addiya yu bari yi, mën a joxe 20 millions, mën a joxe 15 millions, toog ci seesab tànt wala ci ron bi fanaan ba bër set ba sëñ bi xewi, ah waxuma ne xamut waaye bariwut de. Kon nag yow sëriñ bi, ñi ñoo la yokk faar, ñi ñoo la yokk daraja, ndax ñooña buñ joxe woon la mën a defar xew yi yépp, nga defar baas yi def lépp te gisoo fa kenn. Jënd nga nag yi, jënd nga gëléem mi, ma gisoo ñu ko lekk. Su boobaa kon lu muy xamante ci daraja. Kon Yàlla dafa bëgg ñu tollale ñi xam ak ñi ñàkk. Bu yëkkati di am sax, nañ yëkkati ñu ñàkk ñi ci kaw ñu am ñi, ndax ñaareel ñu ñàkk ñooñu ëmb ëmbëb cere, kii ëmb ëmbëb dugub, kii ëmb ëmbëb gerte. Waat naa ci Yàlla pas-pas bi nekk ca ñoom genn wàllaati genn wàllam nekkul ci ñi nga xam ne boo amee xew rek nga leen di gis ñëw jox la ay millions dem. Loolu nag la Yàlla wan yonantu bi nii, te loolu waxoon na ko yonantu Yàlla noo bul dàq ñi la ñi gëm ñi ñàkk méccu ñi la topp, bul dàq ñi nga xam ne amuñu dara nga bëgg leen a dàqee ñu am ñi. Mu ne ko wa maa ana bi taaridil muminina, loolu la yonantu Yàlla doo waxoon, man du ma dàq way gëm ñi mukk. Yonantu bi tamit wax na ko wa maa ana bi taaridil muminina, du ma dàq way gëm ñi. Kon loolu la ko Yàllay wax si nii, mais wax ji dafa jaar ci yonantu bi, waaye mi ngi jëm ci képp kuy mbubboo diine mbaa ngay xoote ci wàllu diine. Nit ña Yàlla tàggat pas-pas yi ñoo xam ne dañoo ñëw gëm la, topp la, may la, jox la daraja joo xam ne ni mënu ko jaamu Yàlla ba xam ko. Darajaay koo ci dajeeg ci mbedd mi, bu yeboo di suuf, bu yeboo di boto xobi, bu yeboo di ay xeer, bu la séenee lu man 3 meetar, summi dàllam ya, mën naa sax sukk di raam, yëkkati ñaari loxo jox la ko. Léeg-léeg mu fóon ko wala mu sujjóot ca, du ca yem nam la gën a jege nga tàllal ne ko tàll loxo yi sëñ bi ñaanal ma, nga ñaana ñaana ñaan ba tafli ko, mu jël tafli riiboo ko, te mbedd mi koo fi tafli mu yóbbu la police. Kii nag balaa xolam a sedd mu ne tafli ma. Ah, xam nga ne kon ñaari tafli yi xemuñu nag. Lu tax nga may tafli ak waaw yow sëñ bi doo ma tafli? Ñaari tafli yi duñ benn de. Kon nag boobu maqaama, boobu may, boobu daraja, billaahi nit mënu koo jaamoo Yàlla. Yàllaa ko def, jaarale ko ca maam ya, mu jaar ci bàyyi ko yàqut ba xegsi ci ku mën a doon ci yow. Kon fexeel ba bu mu yàqoo ci yow. Bu yàqoo ci yow doo xam loo baaxee sa doom yi. Te ndonu kenn du ko yàq. Nit ku ñàkk jom, ku bon, koo xam ne xam na ne même bu deexut dee na, kooku rek mooy yàqu ndono. Mooy ku xamul ndono mooy yàq ndono. Ku xamul ndono mooy koo xam ne même bu deewoon xamul ku ko doon, xam na ko, wóor na ko pendu, amul kenn ku ko doon. La yonent bi waxoon, la Yàlla waxoon, wal dunu muxiira huwal abtar, inna sha'ni'aka huwal abtar. Ku mel noonu mooy yàqu ndono. Waaye wallaahi ndono ku ko xam, xam li muy doon dafa war a nekk deret ci yow, doo ko yàq mukk. Moom la Yàllay wax si nii. Moo tax mu ne wala tatrudi, bul dàq, allazina ña nga xam ne yad'una danañu jaamu rabbuhum seen borom, yad'una danañu wéetal rabbuhum borom seen bil ghadaati ci xëy yi wal ashi ak ngoon yi. Te bañ koy def lépp yuriduna ñu ngi namm wajhoo jëmmi Yàlla ja rek. Defuñ ko sax ngir bëgg aljana, defuñ ko ngir ragal safara, waaye bëgg jëmmi Yàlla jaa tax ñi koy def. Wa ma alayka de di la war yow yonantu bi min xisaabihim ci lenn ci seen xisaab, min googu minam tabid la, min shay'in ci dara. Waaye wa ma min xisaabika, min googu dafa dolleeku, déet sak xisaab moom alayhim di leen war min shay'in ci dara. Boo leen dàqee fa tatruduhum saw sa, boo leen dàqee fa takunu da nga mujj mina zaalimiina bokk ci tooñkat ya. Kon ku yëkkati borom 1000 francs yi di leen dëggatee borom addiyaay te maanaam 500 yeeg 100 francs yi, nga ne munuñ maa tax a dagg sama soxla, munuñ maa tax a hubbi, munuñ mën a tax maanaam ma leen recevoir di leen jox seen temps. Waaye buñ la waxee ne la di walay seet rek nga xam ne kooku addiya ju duun la, nga ne ko na xeg si. Waaye di walay seet yorewul dara nga ne ko damaa jàpp, fa takuna mina zaalimiina moo lay xaar, da nga bokk ca tooñkat ya. Te nag tooñkat ya Yàlla nee na ëllëg mu leen di mbugal, amul kenn ku leen mën a dimbale, amul kenn ku leen mën a ñaanal intervention. Kon nag ñi doon photo yi mag ñi tabaarakallaahu Yàlla sagalee leen ko, nañ bàyyi xel ci aaya ji comme ni ñu waree bàyyi xel ci aaya abasa wa tawalla an jaahul a'ma.
Mook aaya ji soreewuñu, te loolu lépp da koo jaarale ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk image bi, waaye fekk na ña ca gannaawam moom la visé. Kon yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Su ko defee kon mi ngi mel ni oto bi rek, oto booy dajeeg moom mu lay dóor faar, waaye ñaareel oto boo dajeeg mu lay dóor faar, oto ba mu jàkkaarloo di ko dóor faar taxul koo jug, daf ko wax ne bàyyil xel li nekk sa kanam. Kon loolu yonantu bi lañ dóor faar yi, waaye fekk na nag faar yaa nga jëm ci ñu nekk ca gannaaw yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam, ci saxaaba yi, ci borom xam-xam yi. Tabaarakallaahu donnu cëri mag ñi. Cëri mag ñi nag boo leen donnoo mooy donnu permis mag ñi, taxut a mën a dawal. Donnu sa permis baay mbaa nga donnu sa permis maam taxut a mën a dawal de. Boo leen doonee te mënoo dawal, ñu jox la oto bi nga ne may dawal, ku dugg sa oto bi nga yóbbu ko àllaaxira. Moo tax kon buñ doonnoo permis nañ góorgóorlu ba mën a donnu mën a dawal ga. Waaye buñ mënu dawal, buñ mën a dawal mu sori sax nañ mën a dawal dara. Am na sëfoor yi, sëfoor boo xam ne mënta génn dëkk bi ba tey baax na, nga sëf rek client wu dëkk bi. Am na ñoo xam ne tamit tabaarakallaahu mënuñoo passé jam ñaajo, ba tey baax na, jëlal client wu jam ñaajo te xem ca. Waaye nag boo fi jëlee client yoo xam ne tamit Tamba lañ jëm te yow mënoo passé Kaolack, problème day xam. Kon doon permis mag ñi taxut a mën a dawal, te loolu dafa bëri ci jamono. Yore seen permis doonu seen oto yi te fekk mënoo dawal dara, su boobaa lu fi yàqu looloo ko yàq. Fa tatrudum fa takuna min xaalibin. Yàlla ne wa kazalika naka noonu fatannaa la ñu nattoo baaduhum lenn ca ñoom bi baadin ci lenn, li yaquloo ngir nañu wax ñoom ñu tedd ñooña am alal di asraaf ya ne ahaawulaay ndax yi gaay man na la xewee laahu Yàlla alayhim ca ñoom min bay ne naa ci suñ diggante. Yàlla ne alaysa laahu ndax de Yàlla bi alama di gën a xam wala bi alama di aji xam bi shaakirin ci way sant ña. Tëgg gi dafa gàcca, dafa bëgg a war ne bu yowmal qiyaamee ña jàppoon ne ñooy ñi xéeg bay wut seen jotaayu bopp ne ñun mérito huñ toog ak ñii, billaahi Yàlla dana yëkkati ñañ doon xeeb ci seen kanam, ga maanaam jox leen i garaat ñee mu dégaraate leen, dugal leen aljana ca maqaama ya gën a kawe. Ñi mujj saalik ne waaw xay ñun fuñ jëm, ñii ñañ foogoon ne ñoom duhuñ dara, ndeke ñun ñi ñoo duhu dara di. Bari na koy xeeb di ko xas naan du dara, fekk ndeketoo yow moom yaa dul dara. Bala ngaa xam ne duhoo dara nag da ngeen di xaar ba teeri ca kanam Yàlla. Bu ngeen fa teeree da nga xam ne ni nga yaakaaree woon mbir mi demeeku ko. Su ko defee nag Yàlla mu ne ma xéege ñañ doon xeeb, xéese leen ñoom. Su ko defee nag ndax man xàmmee naa saakiriina yi. Su ko defee nag ñoom ñi mujj yàqule. Kon loolu jar na bàyyi xel. Bari na koy xeeb fekk moo la ëpp maqaama ci Yàlla de. Bari na koy xeeb fekk moo la ëpp cër ci Yàlla. Bari na ku sori sagar. Waaye Yàlla nee na, yonent bi nee na lu mu gëñ dana xam, lu mu wax dana xam. Law aqsama alaa llaahi la abara. Kon nag mbir yi nekkul ci colaay de, mbir yi nekkul ci sant, mbir yi nekkul ci dara lu dul topp Yàlla te wéetal ko rek te di ko sellal, dëddu àdduna, teg mag sa tànk yi fi ko mag ña tegoon rek, ak noo mën a sant baax na. Ndax sant Yàlla ne na yowmal qiyaam sax dama ko dul laaj. Boo bëggee présenté lu la dul laaj foo jëm, falaa ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluuna. Àllaaxira kenn du ñëw Yàlla ne noo sant, bàmmeel sax kenn du laaj kenn noo sant. Sant yi fii la xem pour ñi mën koo xàmmee xante ci suñ biir. Waaye biir bàmmeel juróomi laaj yonent bi wax ne moom la ñuy laaj néew bi ci biir bàmmeelam, noo sant bokkut ci. Lu ñu lay laaj luy sa diine, kuy sa yonantu, fuy sa xibla, luy sa téere, demeet muy ñeenti laaj yooyu ñu lay laaj. Kon yooyu yëpp bokkut ci. Luy sa tariqa sax bokkut ci, luy sa diine rek, luy sa tariqa, kuy sa sëriñ sax bokkut ci. Kon nag bu ñu fi nekk yi sonn di hittewoo lu ñu dul laaj ba mu yàqal ñu ëllëg li ñuy laaj, nañ fexe ba suñ diine rafet, nañ fexe ba suñ digganteeg yonantu bi baax, gëdd giñ ko war a jox, nañ fexe suñ digganteeg alquran mokk, yoon wu mokk, nañ fexe suñ digganteeg xiblatul xibla muy kaabatal musharafa nekk lu leer. Ñeent yi ku ko xas leer la, loo ca dooleeti baax na. Kon nag loolu jar na bàyyi xel. Kon nag sama borom nee na wa iza jaaka bu la dikkalee la si na ña nga xam ne yu'minuuna danañu gëm bi ayatina suñ kawteef yi, fa qul na nga wax ne salaamun jàmm bu baxee koo ci man mbaa mu baxee ko seen borom, aleykum Yàlla na dotteeku seen kaw. Kataba dogal na rabbukum seen borom ala nafsi ci boppam arahmata yërmande, an na woon naka lay mbir tey mbir man amila képp ku jëf minkum ci yéen su an ñaawteef muy ak bokkaale bi jahaltin mu tagu ci réer, su ma taaba topp mu tuub min ba'di ca gannaaw loola, wa aslaha mu héwénal Jëfam. Fa innahu naka moom Yàlla xafoorun bale haa kon la, rahimun ku bëri yërmande la. Mooy dafa bëgg a wat ne yow yonantu bi, gaa yi gëm la néew doole, mel ni Yaasir, mel ni Suhaybu, mel ni Aflax, buñ la ñëwalatee rek nang leen yaatal ci sa jotaay, nang leen sax njëkk a nuyu. Moo tax yonantu fu mu leen mës a gis rek moo leen di njëkk a nuyu. Dafa daan wax ne yéenay ñi sama borom sant ma ne naa leen njëkk a nuyu. Fu mu mës a gis taalibe bu néew doole te pas-pasam rafet, bala koo nuyu rek yonantu bi ne ko assalaamu aleykum, maa ngi lay yaatal. Yonantu bee baax, yëkkati ñu ñàkk ñooña ci kaw ñu am ñi, te dara jooju ñu am ñi mënuñ koo am. Borom pas-pas bu leer mën na laa xool sax di jooy, mën na laa xool sax tàggoog sagoom, fekk lam lay xool yépp imaasul islaam lay xool ci yow. Loolu kenn fa ko mën a fay Yàlla. Mu ne kon yow yonent bi boo dajee teg ñoom njëkk leen a nuyu. Bu la neexee tamit nga ne salaamun aleykum, yow yonent bi boo dajee ak ñoom jotalal ma leen sama nuyoo ne maa ngi leen di nuyu. Waaye nuyoo bàyyi ko ci Yàlla, kenn mérituur ko ci kaw su loolu. Taalibe bu am pas-pas, taalibe bu am pas-pas ci kilifaam la Yàlla wax yonent bi ne ko boo dajee teg ñoom ne leen salaamun aleykum, man maa leen di nuyu, man ne jotaleel ma sama nuyoo ci gaa yooya, te nga xamal ne man dara warul ma, mais waral naa ci sama bopp yërmande. Kataba rabbukum ala nafsi rahma. Te sama yërmande jooja wallahi bu ma dajee ak ñoom yowmal qiyaam dinaa leen ko sotti ba seen xol sedd. Kataba rabbukum ala nafsi rahma. Waaye nag man Yàlla ku baax laal, lu loxo tilim tilim bu borom tàllalee jëmee ko ci man bëgg ma setal ko ma jël. Moo tax mu tofal ca ne maanaam annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taaba min ba'dihi wa aslaha. Ku nekkoon ci sag caay-caay, nekk ci sag bokkaale, nekk ci sag kéeféer, nekk ci sag moy Yàlla, ba mujj gi sa nafsu lawaama yedd la, nga bëgg a dellusiwaat, fekk sa loxo yaa nga tilim, sa pas-pas baa nga bon, waaye nga ne damaa bëgg ku ma ko defaral. Yàlla nee na boo ma ko tàllalee man Yàlla ma jël ko. Suba ta moo tax mu ne fa innahu xafarur rahim, loolu la daanee laay de. Kon gis nga Yàlla ku bari yërmande la. Waaye lii jamono ji xaa non kooku fuuti na, kenn mëntu koo defarati, kooku yàqu na, bu dee safara la jëm. Wax ju bon la. Noo mel rek boo paree ngir baax rek Yàlla hubbil na la buntu ya. Bunta bi Yàlla du tëju ci ab jullit, du tëju ci ab xéeféer bu bëgg a tuub, feek tollagoo ci xar-xar lee dee ni ko hadis ba waxee, wala jant bi fenkee fa muy soxee. Bu loolu xasee xam nag moom jeex na, buntu ba tëju na. Wa kadhalika naka noonu nu fassilu la ñuy biralee aayaati aaya Yàlla yi. Wali tastabiina ngir na bir, ngir na nga biral. Am na ñu jàng wali tastabiinu ngir na bir sabilul mujrimina, boo jàngee tastabiinu, boo jàngee wali tastabiina ngir na nga biral la yonantu bi sabilal mujrimina, maanaam yoonu kàccoor ya. Xul wax leen ne inni naka man muhitu tereef na ma an abuda may jaamu la si na nga xam ne, la si na nga xam ne tad'uuna yéen a ngi koy jaamu min dun laay te duhut Yàlla. Li ngeen di jaamu te duhut Yàlla muy ay xërëm, tere nañ ma ma jaamu ko. Waaye xul wax leen ne laa attabi'u duma topp ahwaakum seen bànneex ci li ngeen nekk. Xad dalaltu kon sànku naa isan boobale su ma ko defee. Wa ma ana déet mam minal muhtadin bokk ci way gindeeku ña de. Li ngeen ne du ma ca ne, ndax su ma ca nexee mel ni ngeen mel, te bëgguma mel ni ngeen mel. Kon nag xul wax leen ne inni naka man ala bayinatin nekk naa ci layu leer naññ mi rabbi ko sama borom. Waaye yéen wa kasabtum weddi ngeen bihi ci alquran, wala wa kasabtum weddi ngeen bihi ci mbugal mi nga xam ne maa hendi nekk fa man maa tax sax lu nga xam yéen a ngi yàkkamte bihi ca moom muy mbugal ma. In hukmu di rek xatte illaa lillaahi lu mu ñeexal Yàlla. Yaqusu dana nettali alxaqa dëgg, wa moom xayrul faasiliina moo gën ci way xatte ña. Bu la nee nga ne yaqusu dana xatte alxaqa dëgg rek mooy xatte woo foofa Yàlla, wa moom xayrul faasiliina moo gën ci way xatte ña de. Foofa ca àllaaxira dëgg rek lañ fay xatte, Yàllaa koy xatte. Moo tax fii ci àdduna gañe dossier bi taxut a gañe dëgg. Ñi lay xatteel xamuñ, xam na lu leen hump, man na ñoo xam ta far. Waaye dem naa maa yóbbu woon procès ba, waaye waa ji dafa maa kalaame woon, mais mujj naa gañe procès ba di tiitaru. Yàlla ne bala ngaa gañe procès bàyyi ba xegg àllaaxira. Moo tax gañe procès fii taxut koo gañe fële de. Moo tax xatte yi ñu xatte yépp bu yowmal qiyaama Yàlla dana ko tegaat càmbar ko xatte xat ko. Bëri na kuñ gañe woon kuy gañe foofa, bëri na ba tamit maanaam ku gañe wutoon ku fay gañe foofa. Moo tax kon xatte bi Yàlla dong mooy li dëggu. Waaye dem naa siis bi atte na ko, na ma waaji dédommagé nangam, tamponné naa ko, léegi sax jox na ndigal, jox na ma ndigal ma yóbbu kayit ga ca si ca maanaam huissier ba pour ñu ñëw maanaam sisir waa ji foo ne yaa ngi ca dara.
Bari na looy jël ci bagage yi jàmbur fekk da nga ko delloowaat yowmal qiyaam de, ndax ñi lay xatte xamuñ. Seen xam-xam dafa limité wu, dañuy laaj, sukkandiku ci waxi ay avocat, sukkandiku ci ay rapport, sukkandiku tamit ci ay enquête. Yooyu la ca mën a nëbbu kenn mënu koo feeñal ku dul Yàlla mi nga xam ne moo ne yawma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Waaye nag buñ demee foofa nga xam ne kii du laaj, wa kafa billahi shahidan doy na fa. Mu lépp a ngi ci kanamam. Image yi ni yi passé woon yépp mu wan ko ci sa kanam ba nga xam ne mbir mi nii la demee woon. Cër yi nga ko defee woon mu intéressé la woon, cër yi wax al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Làmmeñ taxaw ne maa waxoon nangam, maa ko waxoon. Tànk ne maa doxoon nangam, loxo ne maa signé woon nangam dossier bi, maa defoon nangam. Loola kay jeex na. Seede yépp kay bi ci gën a dëggu ci seede yi mooy maa defoon, maa ko fekkee. Loolu jeex na tàkk. Moo tax gañe naa projet bi fii taxut ko gañe yowmal xiyaama de, nañ ci bàyyi xel. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul benn waaye mos naa ñëw ne ko damaa amoon projet, waaye nag heureusement dama doon xëccoog benn waay suuf, mais gañe naa ko, maa ko gañe, gañe naa pàkk ba. Mu ne ko waaw, ba nga ko gañee ba jël ko, mbaa jëlaale nga asamaan ci tolloog terrain boobu, ñoom ñaar ñoo bokki borom di. Waaja xamatul lu mu cay teg. Kon asamaan su ne am na suuf sum tolloog. Boo gañee xëccoo suuf ba jot ke suuf soosa, war ngaa xëccaale asamaan sa tolloog moom boole xaale ko ca. Mu ne ko ñoom ñaar a bokk borom, nga leen waroon a boole jëlaale. Waaja xamatul na muy def. Ñaar ña doon xëccoo suuf ba ñëwee ci kanam yonantu bi, yonantu bi xamal leen ne sebre rek laa wax, waxuma hectare, waxuma mètre, waxuma ay hectare, sebre rek ku ko jalgat ci suufu jàmbur, bu yowmal qiyaamee dañ la caqal juróom-ñaari suuf yépp nga xenu ko te danga ko xattan, ndax wa man yaxlul yaati bi maa xalla yowmal qiyaama. Ba leen ko yonantu bi waxee keroog, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ne ko jëlal, kii ne ko jëlal, yonantu bi mujj séddale leen ko ñoom ñaar ca digg ba. Moo tax gis nga bari na kuy xëccoo suuf, suuf xëcc ko far dugal ko ci biiram. Kon xëccoo suuf bari na ci suñu réew mi, nañ ko bàyyi. Te la ca bari kayiti tappale rek, la ca bari jaay doole rek, fekk suufu jàmbur dem xutali ko kayit, am ñu la jàppale nga am loo lañ ca sédd, yéen ñëpp ngeen bokk séddoo ko, ko moomoon ngeen xañ ko ko. Kii ñëw néew doole, am na suuf mën naa am fa muy tabax normalut, yaa ngi koy gis waxoo ca dara, ba mu xëy tabax nga jàllale bi ko ñëw daane ko ni kër jafee. Loola lépp bu yowmal qiyaamee dossier yu ñuy càmbar la ca commencement ba ba fi muy daanu. Kenn ku ci nekk lu cay sa responsabilité Yàlla xen la ko. Ña sàccoon xenu, ña dimbale woon ña doon sàcc xenu, ña sàccutoon tañ sédd leen ca sàcc ga ñi xam ko xenu, ñoom ñëpp taxaw ci kanam péncam Yàlla mi, jaami Yàlla yépp jàkkaarloog ñoom. Jar naa bàyyi xel, jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla tofal ca ne xul waxal ne inni naka man ala baynati nekk naa ci lay yu leer naññ mi rabbi ko tekkee ko sama borom. Wa kasabtum weddi ngeen bihi ci mbugal moomu, waaye maa indi dekkut fa man maa tastaajiluun xam yéen a ngi koy yàkkamti bihi ca mbugal ma. Ne yow yonent bi fekkee yaa Yàlla tawal xeer, bu ma ko yoree woon taw de, waaye inal hukmu li tak xatte illaa lillaahi du mu ñeexal Yàlla. Yaqusu dana xatte alxaqa dëgg, wa moom xayrul faasiliin mooy gën ci way xatte ña. Xul waxal ne law ana indi doon nekkoon na fa man maa tastaajiluun xam yéen a ngi koy yàkkamti bihi ci mbugal, la qudiya li ko na xatte amru mbir ma de bayni sama diggante wa bayna ko ak seen diggante. Wallaahu Yàlla a'lamu mooy aji xam bi zaalimiina ci way tooñ ya. Wallaahi su ma xamoon mbir mi, su ma yore woon mbir mi du fanaan. Mbugal mi ngeen di yàkkamti ne su fekkee yaa Yàlla tawal doj, billaahi su fekkoon ne tey maa yore doj ya, tey ma taw seen kaw yéen ñëpp. Waaye dama ko yore hut, Yàllaa ko yore te maanaam xam na jamono jam koy wàccee, xam na fam koy wàccee, ca place ba, ca jamono ga, ca waxtu wa, ca dat ba. Loolu nag fekk xeegguñ ca kenn mënu koo wàccee. Wa indahu mafatihul ghaybi mooy lañuy wax caabi faddu. Dafa am lu ñuy tuddee caabi faddu muy juróom. Juróom la ñuy tuddee mafatihul ghaybi, ni ko xadisu Buxaari yu bi indee. Yàlla ne man kenn maa daataarloo xam ko, waaye loolu moom kenn mu Yàlla daataarloo xam ko, bari na ñoom ca yëral ju ko xam. Waaye loo xamee tamit boo ko xamee yaa ngi ko xamee ci diw ba tey rek moo ko xam, loolu rek la. Mafatihul ghaybi nag juróom ya mooy li jigéen gi ëmb. Jigéen gi ëmb nga ne doom ji góor lay doon wala jigéen, en même temps dana dund wala dana dee, mooy dana mucc wala du mucc, dana gudd fan wala dana gàtt fan, borom wërsëg lay doon wala dafay gàtt wërsëg, ku ñuul lay doon wala ku xees. Loola nag caabi la joo xam ne Yàllaa ko tëj, moo ko xam.
Waaye xam na lu mu ca yëral nag gaa yi. Léeg-léeg médecin yi seen xam-xam dana yegg ci ëmb bi, am na fu muy yegg gannaaw bu paasee 4 weer ak 10 fan muy ñetti ñeent fukk. Bu paasee maanaam 4 weer ak 10 fan muy ñetti ñeent fukk. Bu ca yeggee ñaareel bu ko paasee tuuti rek, boo ko yóbboo ci médecin bi bu ko xool dana la mën a wax ne góor la, mën na laa xamal te ne la jigéen la. Waaye foofa la ñu xem de, seen xam-xam yeggu dana mucceem du mucc. Léeg-léeg sax ñu ne sa ëmb bi ni doom ji placé woo baaxut, moom kay boo mutul dañ ko opéré, soxna sa mucc normal. Léegi-léegi ñu ne maanaam kii du mën a mucc normal, dana maanaam dana mucc normal, lépp tegu na ci yoon, far ñu opéré ko. Kon seen xam-xam ba limité wu na. Waaye ànd ak loolu seen xam-xam booba yëpp ñuy jaay heggagul ci nag ndax doom ji dana juddu wala dana dee, xamuñ ko. Xamuñ dana xam wërsëg, maanaam dana wërsëgam dana yaatoom day xat. Xamuñ ku gudd lay doon wala ku gàtt, xamuñ ku xees lay doon mbaa ku ñuul. Loolu lépp mafatihul xayb. Ñu ne tamit ñaareel ba ci mafatihul xayb bi mooy taw. Dana taw subaam du taw, bu tawee fan lay taw. Loolu xam nañu ko Yàlla jagleel ci wàllu science. Boo demee Amérique wala sax Europe ba ci Sénégal gi, dem na fi tey ñi seen xam-xam màcc ci wàllu astronomie, ñi nekk ay astronome, mën nañoo xam ne suba Yàlla gi dana taw. Taw bi nag Tamba lay ëppee, Kaolack taw bi dafay jaar rek, fii dana xiin muy Ndakaaru waaye taw bi du fi taw. Loolu dañ ko xam, waaye loolu lépp du dara. Loolu Yàllaa leen ko xamal ci léeg-léeg ñuy wax ko te du xam. Dañ ko fa wax def seen nattale par Yàlla ginnaaw ka taw danay xam, waaye Yàlla bu ne dana taw suba rek foog mu taw, moom dara mënu koo ñàkk a taw. Ñaareel bi tamit bu seen xam-xam màccee ci dana taw fa la yem. Waaw, taw booba la cay juddoo ci gàncax dana baaxam du baax, tuus lañ ci xamut. Loolu Yàlla daataar loo xam ko. Taw booba ga maanaam lam mën a la muy jeexital ca ndox mooma, lam war a mën a jeexital ci njariñ, lu muy war a mën a jeexital ci yàq, tuus lañ ci xamut. Loola Yàlla ko xam. Pepp ndox bu ne dana mën a wax nangami gàncax ca cay juddoo, gàncax googa dana dem ba toll ni mbaa dana toll nangam. Loolu dafa toog dafa bokk ci mafatihul xaybi. Baneen ba ca tegu ca juróom ñetteel ya, ñetteel ba mooy wa ma tadri nafsun ma sa taksibu gadan. Kooku moom médecins yi xamuñ ci tuus, Yàlla hubbi leen ci dara. Ñi seen xam-xam màcc ci science xamuñ ca tuus. Mooy Yàlla nee na amul benn bakkan bu xam programme moom suba. Man ngaa tëral sa programme ba pare Yàlla ñëw yàq ko. Man ngaa tëral programme ne man kay su ma xëyee damay ndékki, su ma xëyee ndékki ba pare 9 heures ma wala 8 heures ma jël samay saak war a dem bureau, 9 8 heures demi war na ma faa fekk diw ak diw jox naa ko rendez-vous, maanaam war naa leen a gis ñuy waxtaan ci dossier nangam. Ñu ne la sa baay dee na, programme ba yàqu na te fanaanoo xooxu ko. Wala sa yaay dee na, wala sa jabar ja dee na, wala yow sax même yaa programme mais da ngaa feebar, wala waxatuma feebar mais yow yaa dee far. Loolu est-ce que médecins yi xam nañ ko? Ndax ñi seen xam-xam wàcc màcc ci wàllu science xam nañ ko? Yegguñ fa. Wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan. Beneen bi mooy amul kenn ci ñun ku Yàlla yëral lu dul ñam ko yëral ci gaa yi Yàlla yi. Loolu moom médecins yi bokkuñ ci. Xanaa lu dul médecins yi bokku ca borom cër yooya mooy fan ngay deexee, kañ ngay dee ak fan ngay deexee. Man nga ne Sénégal gi laay dundee mais xamoo France ngay dee am déet. Xamoo tamit ndax yow seen dëkk ngay deexee sa kaw lal bi wala yow moom ca principal ngay deexee. Loolu nag gaa yi xamaguñ ko, mais nag yooyu am nañu ko Yàlla yëral nitu Yàlla yi. Xam na ki ñoo xam ne Yàlla hubbil na leen fenêtre bañ xam kañ la ñuy dee, xam bis ba, xam waxtu wa, xam melokaan ba, xam ki leen war a jullee, xam fi ñu leen di denc. Waaye ñooñ buñ ko xamee jërul ñuy bàkku, Yàllaa leen ko xamal. Xam koo xam ne moo la xamal, kon ki la xamal rek la ci lay xam-xam bay dellu. Kon maanaam mafatihul xaybe ngoog. Waaye nag beneen bi nga xam ne nag mooy juróomeel ba Yàlla nëbb ko ñépp, mooy kañ lay bis penc ci taxaw. Kooku moom yonent bi ci boppam sax Yàlla nëbb na ko. Moo tax mbooleem mafatihul xaybi Buxaari yu ne juróom la, ñeent ya am nañu ko Yàlla xamal. Ñii seen xam-xam dafa màcc ci wàllu médecine ba Yàlla xamal leen ko. Ñii seen xam-xam màcc ci wàllu science. Ñii dañoo jaamu Yàlla di góorgóorlu lu leen Yàlla toggut lañ togg seen bopp ba Yàlla hubbi leen ci ay porte ci wala dina jaahadu fi naa lanahdiyannahum subulanaa. Waaye nag benn porte bi nga xam ne da koo tëjal ñëpp nag mooy kañ lay bis penc ci taxaw. Kooku moom benn yonentu tenewul la ci. Ba yonentu bi toogee sa Jibril ñëw di ko laaj, Ne ko waaw, bis penc ci moom kañ lay taxaw? Mu ne ko yow mi ma koy laaj, man mi ngi koy laaj ëpp ma la ci xam-xam, maa yow ci xem ket. Kooku moom mooy juróomeel ba. Waaye yeneen ñeent ya ca tegu yëpp yëral na leen ko. Seexu Tijaan sax dafa waxal boppam, Seex na Tijaan nee na su ma deewoon même bañ suul ma, jàllar bi ko sulliwaat ma, buñ ma laajee mafaatixul xaybi ñeent ya ma wax leen ko. Loolu déggee nañ ca ñaar, déggee nañ ca nekk nitu Yàlla pire du dee, dafay tuxu rek. Yaa leen du gis waaye ñoom gis nañ leen. Yonentu yi di kenn deewu ci, dañoo tuxu rek. Ay missionnaire lañ, bàyyeekoo nañ ci mission bii, ña nga ca beneen mission. Gaa yi Yàlla ya leen doon doonu seeni maqaama deewuñu, dañoo toxalu rek. Boo ko waxee nag koo xam ne bu deexee day, bu deexee dee na rek di moom du ko gëm sax, da koy weddi fekk xamul li xew. Waaye Seex nee na su ma deewoon sax bu ko waxee xam nga ne mooy su ma toxaloon ba gisatu leen ma sax, wallaahi suñ ma laajoon ma faatihul xaybi ma wax leen ñeent ya, xam naa ko. Moo tax kon loolu lañ say déggee. Waaye ñaareel ba ñu déggee ci tamit ne gaa yi Yàlla yi ndeke deewuñ, dañoo toxalu rek, ndax ñoom ñëpp ay suhadaaw lañ. Su ko defee kon nag loolu mooy wax ji. Kon wa indahu aji nekk la fa Yàlla mafatihul xaybi, caabi yu fàddu yi, laa yaxlamuha xamut ko illaa huwa lu dul moom. Wa yaxlamu moom Yàlla moo daataar loo xam maa fil bari lii xew ci jéeri ji, wal baxri ak lépp lu xew ci géej gi. Wa maa tasqutu du rot min waraqatin ci benn xob ci xobi garab yeeg yeneen xob ya, illaa yaxlamuha lu dul ba Yàlla xam na ko. Wala xabatin du caakeen benn pepp fii xulumaatil ardi mu nekk ci lëndëm lëndëmi suuf yi, lu dul ba Yàlla xam na ko. Wala ratbin du caakeen lu tooy, wala yaabis du caakeen lu waw, wala ratbin du caakeen xéeféer, wala ratbin du caakeen jullit, wala yaabis du caakeen ab xéeféer, lu dul ba Yàlla xam na ko. Wala ratbin du caakeen borom xam-xam, wala yaabis du caakeen maanaam kuréer, lu dul ba Yàlla xam na ko. Lu dul yii yëpp ma wax ilaa fi téere mu binin bay aji biral. Kon yii yëpp Yàlla daataar loo xam ko, ku ca xam Yàlla dafa la caa hubbil asi porte tuuti, bu ko tëjee nga xem ak ñëpp. Waaye yow boo xamee loo xam ne dañ la koo xamal kay, kala ko xamal la ko xam rek jeex na. Yow yëgoo li xew, nga ne ko déedéet yëguma ko de, kon kay ndeke xamagoo dara. Mun la nangam ak nangam ñoo xew. Kon yow sa xam googu buñ ko delloo ci ki la xamal, réere maanaam xam neexatu fa, ndax yëpp boo dee xam yëpp boo ko dàqee ci Yàlla rek lay delluwaat. Kon Yàlla bu ne waxin dooma faatul xay bi dëgg la, moom kenn rek ko xam, ña ca xam ak néew moo leen ca yëral lam leen ca xamal, bu tëjee buntu ya ñi ñëxem ak ñëpp. Waaye moo tax bu nit réeree dara loo koy wax, yow xanaa yëgoo li xew, mu ne dama caa yëg dara. Mu ne loolu pourtant loolu barki démb la woon, lan la? Mu commencé la wax ne diw dafa dee, nga ne ko man yëguma ko. Mu ne pourtant gars yi esté nañ ko de, nga ne ko non man dama koo liirut. Kon kooka kay moo la ko waxal, ka la ko waxal kay moo la ko xamal. Kon tamit mbiri Yàlla yi noonu la mel ci ñim koy feeñal ak ci ñim koy nëbbal. Ba tey tamit mu ne moom Yàlla moomu daataarloo juróomi xam-xam yooya, bu ngeen tëddee guddi mu jàllar bi ko rocc seen rooxu ya wala seen bakkan ya ngeen nekk ci nelaw, moo ko xam. Xam nga kenn ku ci nekk boo xasee nelaw rek, nelaw moom mooy rakki dee. Moo tax kuy weddi dee bul nelaw, ndax boo xasee dee xamatoo dara, boo xasee dee amatoo dara. Nelaw tamit boo ko xasee def, lu problème ya bëri bëri boo xasee nelaw xamatoo dara, lu bànneex ya bëri bëri boo xasee nelaw xamatoo dara. Waaye dama ne boo xasee nelaw tamit xamatoo dara. Moo tax ci biir sa nelaw yi fàtte nga sa immeuble ya, fàtte nga sa compte banque ya, fàtte nga sa doom ya, fàtte nga tamit tabaarakallaahu say soxna ya. Moo tax ci biir nelaw yooyu amatoo dara, ndax ba ngay nelaw mënatoo lekk. Yaa to bu ñu la toggaloon ñam wi ni mënatoo koo lekkati, kon xamatoo ko, mënatoo naanati, mënatoo signal kenn benn sec ba mën koo retiré ci biir nelaw ya. Kon kay xamatoo dara, ba tax sa mënatoo mayeeti. Yàlla nee na nelaw yooyu maa leen koy roof. Bu ngeen xëyee xeewu tamit la ngeen di fàggu ci bëccëg bi, nekk ca marché ya, ne nekk ca bureau ya, man Yàlla maa ko xam. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne xul waxal yow yonantu bi ne, wala nga ne wax leen yow, maanaam Yàlla ne xul waxal ne maanaam wa huwa moom Yàlla, wa huwa moom Yàlla fii mooy buur ba nga xam ne yatawafaakum, dana ngëb seen roox yi ak seen bakkan yi bi layli ci guddi, fekk yéen a ngi nelaw. Wa ya'lamu xam na maa jaraxtum lépp lu ngeen fàggu bi nahaari ci bëccëg yi. Su ngeen demee nag su ma yab'asukum topp mu xee leen fiihi ca guddi ya wala fiihi ca bëccëg ya, li yuqdaa ngir na xatteef ajalun diir mu saman ba de buñ tudd mooy ba ngeen war a dee. Su ma marjoxukum topp seen delluwaay yépp ilayhi jëm na ca Yàlla. Su boobaa tamit su ma yunabbi'ukum topp mu solo leen Bi maa ko li ngeen nekkoon tax di ko jëf de. Moo leen di nelaw loo ba mu soob ko mu xee leen. Nelaw yooyu mën naa nekk ci guddi, mën naa nekk ci bëccëg. Bu leen xeeyee ba pare, kenn ku ci nekk jug, coono bi nekkoon ci moom yépp xoyof. Mu dem dugg ci biir toilette am, sangu, sol ay yëreem, naan kaasu kafeem, ne maa ngi dem ca marché ba mbaa maa ngi dem ca bureau ba. Lam fay nekkeeg li ko fàggoo yépp, man Yàlla maa ko xam lépp. Kon man Yàlla xam naa kulliyaat yi, mais man Yàlla xam naa jusiyaat yi. Bam ne xam naa kulliyaat yi mooy jëmm ya, xam naa jëmmi garab yi, xam naa jëmmi bâtiment yi. Jusiyaat yi tamit xam naa brique ya, xam fer ya, xam tamit béton ya. Ba ma ne xam naa kulliyaat yi, xam naa garab yi, mais xam naa jusiyaat yi mooy xam naa tamit xobi garab ya, bàyyiwuma dara. Xam naa kulliyaat yi, xam naa jëmmi dugub bi, gub wa, waaye xam naa jusiyaat yi, xam naa pepp ya ak fa mu bàyyeekoog fa muy soqeekoog fa muy mujj yëpp, man kenn rek maa ko xam. Kon Yàlla ngoog moo tax sama borom tofal ca ne huwa moom Yàlla alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadi ci jaamam yi. Wa yursilu dana xebal alaykum ci yéen xafasatan malaaka yu leen di wattu di bind seen jëf yi. Xatta isa jaa ba dikkee aha ba dikkal ahadukum kenn ci yéen almawtu dee. Bu dee jotee nag tawaffatu dana faat ko rusulunaa suñ ndaw yi, mooy ñëy dimbale malakal mawti. Wahum ñoom ñooña di ko war a faat laa yu farituna ñoom duñ sàggan. Suma ruddoo topp dellool leen yéen ñëpp ila laay jëme leen ci Yàlla mawlaakum Yàlla mi seen kilifa alxaq Yàlla may aji sax. Allah waawee lahu aji nekk la ñeel Yàlla alxukmu xatte bu sax, alxukmu xatte bu woy. Wa huwa moom asraul xaasibina moo gën a gaaw ci way xisaab ña, wala nga ne asraul xaasibina mooy gaaw ak way xisaab ña. Lu rëy la yàllay wax. Yàlla not jaamam yëpp, coloniser leen. Lu ko neex rek kay dox, lu ko neexut dara du dox ci kaw suufam si suufam si. Kenn mënu fee doxal lu Yàlla namut, amut. Moo tax kon lu ma neexay dox, samay waaw ci ngeen di wëy, demal ba nekk Yàlla door koo wax. Waaye boo nekkagul Yàlla loolu mënta am. Yàlla moom amul lenn lu fiy dox lu ko neexut, amut. Moom kay la ca des mooy ndax gërëm na ko gërëmut ko rek moo fi ne. Même yow mii di ko weddi di ko saaga sax moom la neex. Mu des nag gërëm na ko gërëmut ko, mooy gërëmut ko ndax wala yarda li ibadihi al kufra. Bu mbir ma tegoo ci yoon nag moo ko dogal ba pare, waaye gërëm na ko. Moo not lépp. Mu ne man Yàlla dama leen a yërëm yéen doom aadama yi, moo tax bàyyiwuma leen ak saytaane yi, bàyyiwuma leen ak jinne yi, li ko noonu ñu toroxal leen. Bu ñu saytaane ci jinne lay soqeekoo, bu baaxee maanaam jinne mooy cosaan la. Boo ne jinne rek cosaanal jinne ñëpp ñëw nañ. Boo ne sayaatin nag mën naa génne ci jinne yi, mën naa génne ci nit ña. Mooy buñ bonee rek nekk ñuy yàq di yàqal jullit ñi rek, ñooñu ñooy saytaane. Yàlla nag bu ñu bàyyee woon ñun ñi ci suñ bopp, boolewut ñoo ay garde corps, konoon tey ku nelaw doo xeewu, ku xeewu dootoo nelawaat. Kon nit ñi danañ dee ni weñ. Waaye amul benn doom aadama boo fi gis lu dul ba Yàlla boole ne ko ay garde corps. Garde corps yooya kenn ki dafay nekk sa kanam, kenn ki nekk sa gannaaw. Saytaane yu bon yi bu ñu la bëggee nar a yàqal rek ñoo lay protéger. Waaye saytaane kartan gi leen Yàlla jox ak caay-caay gi nekk ci ñoom, bu leen Yàlla baxewoon nag ñun ñu toroxal ñoom nag ñoo lay garde. Su fekkee da ngay dox, booy dox, bu fekkee da ngaa dox, kii dafay nekk sa kanam, ki nekk sa ndeyjoor. Su fekkee da ngaa toog, kii nekk ci sa ndeyjoor, kii nekk sa gannaaw. Su fekkee da ngaa tëdd, ki nekk ci say tànk, ki nekk ci say bopp. Ñoom ñoo lay wattu. Ñoom nag dañuy huutu wante. Bu ñu demee ñi fanaanoon garde, bu ñu jullee julleeg fajar ci la ñuy yéeg, ñi leen war a huutuwaat wàcc. Moo tax alquran di wax inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan. Waxtu woowu ña ci lay gaa yi ña monte woon wàcc. Loolu sax tubaab yi xam naa ci ñoom lañ ko sàccee. Gaa yi ma gis ñuy fanaan yëpp heure boobu la ñuy ñibbi. Su ko defee gaa yi ñi leen war a huutu suba gi ñëwaat. Noonu lay demee. Léegi nag ñu ne am na ci koo xam ne nag ñaar ña ñooy huutu wante, waaye am na ci koo xam ne moom du teqali ko yow benn jamono. Kooku moom fekk deexagoo rek mi ngi fi. Moo tax ñu ne garde yi ñett lañ. Ñaar ña ñooy huutu wante, kenn ka moom dafa fay des du dem mukk. Waaw, ñu lay garde tamit Ñu ne bokkut ak ñiy bind sa jëf yi. Yàlla dafa laa boole yeneen ñaari malaaka ñoo xam ne ñu garde sa jëf yi. Kenn ku tudd Raqiib, kenn ku tudd Atiid. Ki tudd Raqiib moo féetee ndeyjoor, ki tudd Atiid moo féetee càmmooy. Ki féetee ndeyjoor nag moo ëpp pouvoir ki féetee càmmooy. Moo tax booy def lu baax, wax mbaa jëf rek ko digalee mën na koo ful 10, bu ko neexee mën na koo ful 100, bu ko neexee mu ful ko ba million wala milliard. Ki nekk càmmooy nag boo defee benn bu bon, comme ki nekk ndeyjoor moo ko ëpp pouvoir, da ngay wax ne ko muñal ko, bul bindagum dara, nañ ko may fii ba 6 waxtu. Billaahi Yàlla ñu yërëm. Bàkkaar bu nit def balañ koo bind danañ la may 6 waxtu. 6 waxtu yooya soo tuubee kenn du ko far bind. 6 waxtu yooya même boo tuubut ta nga far def jëf ju baax, ndem bàkkaar ba bàkkaar bu ndaw la nga def baax jëf ju baax, jëf ju baax jooju dafa ko far effacé. Ngaa saaga woon gannaaw si gi tuuboo, waaye nga dem jàng alquran ci diggante 6 waxtu yi, wala nga dem ju def salaatu ala nabi, wala nga tudd laa ilaha illallah, dootul ko bindati. Yaa doxoon jëm ci lu bon, gannaaw si gi ba nga ko maanaam tuuboo defoo dara, waaye diggante bi rek si nga gaawaat nga doxaat jëm ca jàkka ja, mbaa nga dox ci diggante 6 waxtu yi jokki bokk, mbaa nga seeti ku feebar, wala nga dem dimbale néew ju doole yi. Dox googa dafay effacer maanaam bàkkaaram la nga doxoon jëm ci lu bon. La nga déggoon tamit noona déglu ko, muy lu bon muy misig ak yeneen ca xaju, ah diggante bi yow donte tuuboo nga déglu alquran dafa koy effacer. Kon loolu la yonent bi ne ah maanaam dee leen tofal lu baax ci kaw lu bon, ndax lu baax dafay ñëw effacer lu bon. Lu bon boo ko defee ba pare, boo ca tofalee lu baax rek maanaam mu effacé ko. Imaamu Xasaali nag mu ne effacé ga mi ngi aajowoo ci cër bu ne, mooy organe bu ne la nga ca def xeet wu mel ne la ngay defaat ci lu baax moo koy effacé. Organe làmmeñ mooy wax, boo ca waxee lu bon, wax lu baax a koy tax maanaam loola mën a effacé wu. Tànk bi nga dox ca lu bon, dox lu baax ay tax ca tànk ba loola effacé wu. Loxo bi nga téye ci lu bon, téyeaat lu baax, joxe lu baax ci loxo bi moo koy mën a effacé wu. Dafa ne organe bu ne la nga ca def ci lu bon, defaat lu baax ca organe booba mooy effacé lu bon loola. Loolu la imaamu Xasaali wax ci Ihyaa Ulumi Diini. Su ko defee nag malaaka yooyu di bind sa jëf yi 6 waxtu, boo defee lu bon tuuboo defuloo lu baax, waaja nekk ca càmmooy ba nag door koo bind benn bu bon, benn rek la koy bind. Ah benn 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 moo tax yonent bi daan wax ne hey waaye toskare ñeel na jaam boo xam ne ay benn bennam yaafus na ba mu xëpp ay fukk fukkam. Yow kii boo defee benn bu baax mu bindal la ko 10 mbaa 100 mbaa 1000 mbaa million mbaa milliard. Kii boo defee benn bu bon dana la mayal 6 waxtu. 6 waxtu yooyu boo tuubu defoo lu baax tamit benn rek la koy bind. Yow nga sàggana sàggan sa bay benn benn dem ba xëpp say fukk fukk. Ku ne kenn mënu laa dimbale. Ku mel noonu kenn mënu koo dimbale. Kenn mënu koo dimbale. Mu des nag ñooña di la wattu fu ñuy ne. Boo demee ci Ruuxul Bayaan mu ne ñi ngi nekk ci gémmañ ak nit ki. Malaaka ya lay wattu, malaaka yi nga xam ne kon ñooy bind jëf yi ci sa gémmañ gi la ñuy ne. Moo tax ji bëgg nit ki fu mu mën a nekk nay setal gémmañam. Malaaka yooyu la leen gën a mën a lor mooy xet ak gémmañ ak jullit bi, dafa leen di lor. Moo tax loo man ci sa gémmañ gi set nga def ko. Moo tax dañ lay may promotion. Jaamu Yàlla goo def ca ba nga koy def sa gémmañ gaa ngi set, nga borosu mbaa nga soccu. Boo ko buñ la boo ko defee te fekk sa gémmañ gi setut, buñ la waroon a bindal 10 dañ lay bindal 700 ci yoon. Ba ngay jàng salaatu ala nabi sa gémmañ gaa ngi set, xet gu neex da ca génnee. Buñ la naroon a bindal ba nga koy jàng te mu xasaw benn bii set 700. Ba ngay jàng alquran noona, ba ngay wax luy defar bokk noona, ba ngay wax ba ngay wax ba ngay wax ba ngay wax. Moo tax kon yonent bi di bëgg nit ki di ab jullit fu mu toll gémmiñam di set. Loolu tax muy wax ne su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi, julli gu nekk balañ koo julli danañ socc, mais damaa bañ mu nekk lu waral ko ci ñoom rek mu nekk lu tiis. Lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki qabla kulli salaatin. Julli gu ne dañoo bëgg bala ngaa julli boo ko mënee nga socc. Même bu fekkee ne waxtu wi dafa ñëw tojlewuloo ci tusubaar ji, tàkkusaan ñëw tojlewoo, kon na nga socc ci diggante bi. Socc nag mën nga koo defee say baaraam sax, mën nga koo defee ci boros bi, Man ngaa ut benn bant maanaam tamit nga soccoo ko. Fekkee koor la wutal bu wow, waaye bu dul koor kon wutal bu wow. Bu fekkee koor la nag bu la neexee wut bu tooy, mooy buy koor dañuy bañ ngay ko soccoo socc bu tooy, ndox ma jàll wala am lu ca jàll, lu ca jàll lu toll ni ndox ma lu mu tuuti tuuti da nga fay benn fan te terew da nga continuer koor ga. Kon mu ngoog booy borosu tamit nga sàggan ba am lu jàll noona da ngay continuer koor gi fay benn fan, loolu mooy ngiru Maalik. Kon ñu ne ruuxul bayaan mu ne ci gémmiñ ak doomu aadama la ñuy dëkk. Taflit yi mooy seen daxa, li lu baax li ngay def ak lu bon ñu ngi koy seen daxa gi ñu koy bindee mooy sa taflit yi. Sa làmmeñ wi nag mooy seen xalimba, sa làmmeñ wi lañ koy bindee mooy xalimba ga. Moo tax kon nit ki war naa tàmmal làmmeñam wax lu baax. Suñu làmmeñ yi mooy xalimba ak malaaka yay bind suñu jëf yi, muy kiraaman kaatibiina. Suñu taflit yi mooy seen daxa. Ci ngay déggee xadisul qudsi yu ba aqlaamul xalqi, maanaam aqlaamul xaqi alsinatul xalqi, alsinatul xalqi aqlaamul xaqi. Kon nañuy bàyyi xel di seetal suñu gémmañ gi lool, tey tàmmal suñu làmmeñ yu ci wax lu baax ba nga xam ne malaaka ya buñ ciy bind duñ xam benn problème. Moom lay wax si di nag malaaka yi ñuy way garde ak yooyu. Moo tax mu ne wa yursilu dana hebal alaykum ci yéen xafasatan, gannaaw ba nga ne woo moom Yàlla alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadi ci jaamam yi. Wa yursilu dana hebal alaykum ci yéen xafasatan malaaka yi leen wattu, xataa isaa jaa ba dikkal almawtu dee ahadukum kenn ci yéen, tawaffathu dana faat ko rusulunaa suñ ndaw yi, wahum ñoom de laa yufarrituna lu ñu sàggan, su ma ruddoo topp delloo leen ila laay jëmee leen ci Yàlla mawleehum Yàlla mi nga xam ne mooy seen kilifa, alxaq mooy kilifa gi nga xam ne mooy ki sax, allah waawee lahu aji nekk la ñeel Yàlla alxukmu xatte bu woy, woowa moom asraul xaasibiina mooy gaaw ak way xisaab ña. Boo déggee mu ne nag xataa isaa jaa ahaduhumul mawt tawaffathu rusuluna, malakal mawti lay wax. Malakal mawti moom la Yàlla wakiil jox ko force, mooy nocc mbooleem lu am bakkan ak rooxoom wala bakkanam ba bu ko Yàlla soxlaa, malakal mawti lay xebal mu indil ko ko. Malakal mawti nag dafa am ay adjoint ñu koy dimbale ci liggéey bi. Moom mën naa ñëw roof la affaire bi rek, adjoint yi mu ñoo lay doggali. 10 adjoint la am ak ñeent, juróom-ñaar ñi moom la féetale jullit ñi, juróom-ñaar ñi moom la féetale xéeféer yi. Su fekkee dafay doggali ab jullit bu ñëwee ba roof la mbir mi pikiir bi rek jeexal na ca. Juróom-ñaari ñooña ñoo koy nocc, ñooy génnee pikiir bi. Xam nga tey médecin bi nag ñoo roof la pikiir ba pare nocc ko, ñoom nag dañ la koy roof, moom dafa la koy roof rek ñoom ñu nocc ko, waaye nocc bu yomb. Su fekkee ab xéeféer nga nag bu la dëbbee maanaam kii boobu vaccin bi, moom vaccin bu rëy lay doon, bu la ko dëbbee sa yaram yëpp dañ koy yëg. Juróom-ñaar ña nag ñoo koy buddi. Moo tax mooy indi wan naasiaati xarqan wan naashitaati, wan naashitaati nastan mooy jullit ña, wan naasiaati xarqan kooku mooy xéeféer ya. Ab xéeféer bu ñuy buddi ak rooxoom dafay mel ni yow baykat bi may déglu, bay sa toolu gerte bi ba mu ñor nga ne damay dem buddi ji ko, da ngay ñëw rek boole la affaire bi moom yëpp rek xëcc. Boobaa dafay la ca ren yaag yëpp dafay ànd buddeeku, doom ya ak nangam. Waaye yow baykat bi may déglu, su ma la bëggee wax ak rooxuk jullit wala bakkan bu ñu koy dindi, mi ngi mel ni yow baykat bi nga ne damaa bëgg a génnee doomu gerte yi, da ngay ñëw gas tuuti rek mu génn nga jël doom ya, parce que kiy buddee kiy gas yëpp maanaam doom yi rek la soxla. Waaye nag buy xéeféer bi daf koy buddi carrément jëmm ji yëpp yëg ko. Moo tax gis nga nit ki bu namee texe ca rooxu ca sukkuraatam nga lañ koy yëgee. Ñi nekk hôpital ñu may déglu xam na ñoo xam ne bu ñuy sukkuraat da nga gis ñi téye leen ñiy fuddu, ñi téye seen tànk yi ñi mel ni bëy, maanaam xar muñ rendi wala bëy wuñ rendi woon muy tëb di dal. Am na ci ñoo xam dañ leen di xeew carrément. Am na ñoo xam ne tey boo toogoog nag ñoom ci lal ngeen di toog nii, bu ñuy sukkuraat seen rooxo ga di génn sax yow doo ko yëg, sedd guy. Da ngay gis ñi xëf rek xippi. Yàlla nañu ko Yàlla may. Ñooñu sukkuraat su oyof, borom dem demin wu sedd màndarga la ci texe. Waaye sukkuraat su métti, borom ba muy dem ak ñépp a nga ne ngéej na dem, coono ma ngay tëbaka fudd, ma ngay të dal dal fu nekk, kooka màndarga la ci ak texe bi. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Moo tax kon gaayee la ñoom dañ lay dóor vaccin bi, mooy ca xéeféer ba. Kii nag moom pikiir bu ndaw bu tuuti Lañ lay noos rek, gaa yi nocc ko. Waaye nag am na ci jaami Yàlla yi jaam yoo xam ne seen rooxu ga malakal mawti amul ci accès. Yàllaa koy jëlal boppam, Yàlla nañ ca bokk. Bu ko soxlaa moo koy jëlal boppam, du yónni mel ne malakal mawti. Ñooñu Sayyidatuna Fatima ca la bokk. Bi ko Yàlla soxlaa rooxam nga, malakal mawti jëliwut ko. Moo tax gis nga ngay jàng ci alquran, léeg-léeg nga gis dee Yàlla jël ko wéeral ko malakal mawti. Qul yatawafaakum malakul mawti la fi wukkila bikum. Nga gis tamit dee Yàlla wéeral ko boppam, allahu yatawafal anfusa xiina mawtiha. Waaye xaqiqatan nag Yàlla rek mooy rey. Waaye léegi-léegi nag comme kenn ku ci nekk ministre bi am na ñoo xam ne bu ko bëggee def dara ci ministère bi xam na ñu dem de doxi loola. Waaye ànd ak li ngay dox lépp bu sottee ministre bi lañ wax moo ko def rek. Président bu mu mën a doon la muy def ca réew ma bu koy doxal duhut ne moom moo koy doxal, waaye mën na am ñu ko jox, waaye bu ñu paree dañu wax ne président baa ko def rek. Nit ku nekk ci sag aye lu ca xew lu ne bu baaxee yow lañ koy jiiñ. Nit ku nekk lu xew ci sag aye bu bonee tamit yow lañ koy jiiñ, ndax dañuy wax ne ci sa aye gi ci la xewee. Noonu rek la mbir mi mel tamit nag. Moo tax kon malakal mawte ngoog ak action yi nga malakal mawte nag Yàlla may na ko doom doole joo xam ne tabaarakallaahu dafa mel ni yow mu tiim sa kaasu café bi wala mu tiim sa palaatu ceeb bi. Xam nga tey sa soxna bu la defalee palaat, ni nga ko tiimee fu la neex nga mën a teg sa loxo lekk, fu la neex nga dagg. Noonu la malakal mawti tiimee rooxu yépp bakkan yi. Moom gàngu naayam nga ma ngi ci ñeenteeli asamaan, fa mu toog lay toog rek roof la pikir bi. Du aajoxoo muy dem di déplacé xoog di sonn nag di def lu ne, fa nga toog rek fa mu toog rek lay def rek def la ñépp la jàkkaarloog ñoom. Ñu kenn ku ci nekk ñoom am na garab gu nekk ca kaw sa xob yaa nga fa. Sa boo waree dee mu des 40 fan rek ci lay sa xob way root ñëw ci bureau malakal mawti. Ñu tàggale ca kaw ne dee nga, fekk dese nga 40 fan ci kaw suuf. Waaye moom fekk jot na courrier bi ba pare, mu lay xaaral nag 40 jours. Bu 40 jours yi jotee rek nag mu door a wëyal décret bi nga xam ne jot na ko mu bàyyee ko ci Yàlla. Léegi nag sa xob wa dafa doon lax rek, keroog bañ ko bañ noccee sa rooxo gi nag sa la xob wa dee. Xob wa dee nag nekkatu fa. Noonu la ñëpp bakkan yëpp mel. Waaye moom mii tamit de Yàlla may na ko doole ju day nii, boroom kër yëpp ak soxna yëpp ak doom yëpp, bët bu set kër ak kenn ku ne ci ñun dana la nemmeeku ñeenti yoon. Ñun ñëpp tey suñ kër yi malakal mawti ñëw na fa seet na waa ndax ñi ñor na ñoom ñoraguñ. Ñeenti yoon, ñeenti yoon, ñeenti yoon par bis. Nga xam ne tamit li ko Yàlla dénk sàgganewut ko de, fonk na ko de. Fu waay nekk rek ak noo fa mën a nekkee moom dana vérifier mbir mi ñeenti yoon par bis. Moo tax dafa daan wax, dafay wax ne yéen borom kër yi maa ngi leen di xamal ne maa leen gën a xam seen doom yi. Da nga am doom jur ko nag kii mooy sama taaw, kii ci du diw laa ko fekk malakal mawti la ko gën a xam. Moo tax bu bëggee am ci moom accès rek dafay yomb. Kon nag yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Moo tax mu ne hatta isaa jaa ahadukumul mawtu tawaffathu rusuluna. Rusuluna jooju mooy action yi malakal mawti yi. Waaye nag suñ xasee ñëw nag laa yu farituna, du ñu yéexantalu, duñ sàggande, duñ sàggande, ca saasa rek la ñuy def lañ leen digal. Waaye buñ ko defee nag suma ruddu ilallaahi nag yéen ñëpp ñu delloo leen ci Yàlla, war a càmbar seen dossier yi, xatte leen. Xatte ga nag yonent bi nee na moo gën a gaaw ni Yàlla attee mbindeef yi ëllëg, moo gën a gaaw diggante 8 heures ak midi, genn wàll bëccëg. Yàlla dana ci xatte jaam yépp ba kenn ku ne xam sa logement ca fa nga war a dëkk. Kon nag tabaarakallaahu mu bëgg a mel ni waxtu wi jàpp nañu, ñi yeewal ko foofu ci kartanal Yàlla. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. Bu subaa ci waxtu wi nag ñi sof ak yéen liñ sosoon ak yéen ci kartanal Yàlla. Imaam Maguette Gueye tey mooy suñu invité d'honneur di borom xam-xam.